Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci kàddu yi nga xam ne njiitu réew mi yëkkati na ko démb ci ndaje moo xamante ni dañoo wax ne ndaje presse la woon boo xamante ni daf caa jël kàddu wax ci lu bare bare ci ñi nga xam ne ñooy journaliste yi. Àgg na ci wax sax ba di leen méngaleeg théâtre kat yi, muy comédien yi, ci seen biir liggéey. Waaw, loolu de jàpp naa ne lu am am solo la, surtout njiitu réew. Buñ ko dénkee réew mi, dañ ko dénkaane lépp loo xamante ni day tax réew mi nekk ci ak dal, day tax réew mi nekk ci justice bu baax. Te journaliste, ku nekk xam na ne daf ci am rôle bu ama am solo, te it dañ leen a war a réglementer, orienter leen ba noppi nag dimbali leen. Ànd ak loolu lépp nag, président wax ne nanu équilibré, ndax parce que bu dul loolu, li muy indi mën na indi ay musiba yu bari ak ay coow yu bari ci presse la jóge. Loolu jàpp naa ko gëstu ci sunu ginnaaw rek, ay coow yu bari yoo gis, da nga xam ne ci presse bi am na ci rôle bu mu ci suyee. Te li ko waral mooy ñàkk dëggu ci sa liggéey, ñàkk dëggu ci li ngay wax, ñàkk dëggu ci li ngay jox nit ñi. Loolu dina ko indi. Ku nekk xam na ne fi ñu toll, guerre yi am bari na ci yu muy saboo ci wàllu presse ak ci wàllu li nga xam ne moo di frontière. Frontière, waxoon naa benn borom xam-xam boo xam ne philosophie la wala borom xam-xam bu am ikma la, dafa dikk ba ci frontière bi, mu laaj waa ji ne ko: "Lii mooy lan?" Mu ne ko: "Lii mooy fi tàggale diggante Gambie ak Sénégal." Mu ne ko, waa ji déglu ko ba mu wax, mu ne ko: "Kenn du waxe noonu, danga naa fii moo boole Sénégal ak Gambie, waaye li leen tàqale, tàqale xam nga moom mooy loo xamante ni rek da ngeen a tàqale ko, waaye boole mooy fi boole, te ñaar yépp jub na, waaye bii daa gën a jub." Moo tax ikmab daxaw journaliste ak ikmab waxin dafa am solo lool. Bu dee ci wàllu critiquer journaliste yi, loolu jàpp naa ne moom léegi ñépp sax dañ cee àgg, ndax critiquer wuñ leen ci ne mënoo métier mi, xamoo ko, waaye defi woo ko ni la ko métier mi sant. Loolu moom la ñuy wax. Li la ko métier mi sant mooy lan? Waxoo dëgg ci li ngay wax, da ngay nax nit ñi, askan wi, wala da nga leen di nax ngir sa intérêt bopp. Loolu nag la nit ñi critiquer, mais du càgge nag waa ji jàngul, xamul métier mi wala déedéet, mais li métier mi war a pratiquer ak appliquer ko, loolu nga deful. Bu boobaa duñ la wax ne la dangaa kii, mais yow yaa war métier mi, yaa war métier mi. Métier mi dalaa teral ba noppi nga bëgg a teddadil métier mi, ndax boo ko teddalee mooy bu ñu demee ba xam ne dëgg amatu ci, bu boobaa kenn dootu ko dégg. Xam ngeen ne bu nu seetloo at yële ca ginnaaw, dañuy wax ne lépp lu nu dégg rajo bi wax ne rajo bee ko wax dëgg la, rajo bi moo ko wax dëgg la, wala télé bi moo ko wax. Ndax loolu léegi nit ñi àgg nañ ci philosophie boobu, léegi ñu ngi ci taxaw ba léegi? Tontu li mooy déedéet, taxawatuñ ci. Daanaka dañ lay wax sa ñenn ñi sa dañ lay wax man déglootuma leen wala seetaanatuma leen. Télé yi ci biir daanaka émobul la fa doon rek, mais nit ñi seetaanatuñ ko. Télé yi ñu yore te di ci bëgg dëgg mooy yi ñuy yor ci seen poche. Bu dee wàllu journaliste yi, yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne buñ leen indilee xabaar, na ngeen vérifier xabaar ba, bu leen ko faasix indi xale, na ngeen vérifier, wala alxuraan sax moo ko wax, na ngeen vérifier fii ba. Bu dee ci wàllu lii mu wax, journaliste yi ñi ci ëpp ñëpp da ngay dégg Cheikh Yérim Seck, yaakaar na ñun ñëpp moo déggandoo fi mu ne ci Maïmouna Ndour Faye, ne ko: "Maïmouna, Amadou Ba woona la, woona ma ci en tant que journaliste boo xam ne." Maïmouna daal ne ko: "Déet, bu ma dugal." Mu ne ko: "Woona journaliste yëpp, woona ma man, woona la." Xam nga loolu, bu demee ba journaliste àgg ba ci côté boobu, jàpp naa ne dara gënu koo deltu ginnaaw. Madiambal Diagne mi ñaata lay wax ci loo xamante ni li muy wax Ñun ñëpp ñooy àndandoo woccoondoo ko ne xam ne wax ji wérut, dëgguwut ak amut àq ni wax di laloo sax àq wax ji sax laloo wut noonu. Jàpp benn gor, benn kii di ko wax wax ju ñaaw. Cheikh Yérim mi àgg ba ci bind ci livre am di wax wax joo xamante ni kii la. Bu nu dikkee ci président Macky Sall mi, yaakaar naa ne loolu bu dee RTS gii, ku ne xam na ne état bi moom moo ko gën a coiffé. Pourtant moom de xam na ne RTS daanaka moom rek la ñuy wane ci lu ko neex, ci loo xamante ni ay lu ko neex la wala lu jëm ci moom. Amuñu benn opposant boo xamante ni am na xalaat bu rafet wala luy développer réew mi ñu may ko ci RTS temps ngir mu développer ko ci. Bañ nañ ko ba duñ fa invité kenn. Loolu moom ku nekk xam na ne ak njeng la, ak ñàkk maandu la, ak ñàkk kii, te loola alali réew mi ñoo koy fay. Nga xam ne décret bi fal sax RTS, ka ko fay teg mooy ki jiite réew mi. Bu nu fàttalikoo 2012 bi président Macky Sall demee ba nu dem ci premier tour, deuxième bi, président Macky Sall bi mu génnee, Babacar Diagne mi la tudd turam, déclaré ne ko: "Babacar, na nga fexe ba bu fi kenn def déclaration di wane ne danoo gañe kii bi wala déet." Daal di ko ci wax lu bare bare bare. Tey jii yaakaar naa bi mu fi jógee après moo ko ñu fal nañ ko ambassade. Ginnaaw bi léegi moom lañ joxaat affaire kii rajo yi pour mu réglementé ko. Rajo bu ko neex ak télé bu ko neex mu seet na mi kii. Walfadjri tëj nañ fi signalam ñaata yoon, tëj nañ fi kii mi Sen TV ñaata yoon, kenn xam nu mu toll. Beneen bi ci desaat, Racine Talla mi ñu jox RTS, te maa ngi ñaan 2021, 2025 bi, 24 bi, ki gañe moom na ko fa teel a jële, ñu seet keneen ku nu fa jëpp. Li mu def RTS kenn mësu koo def ba mu fa toogee ba léegi. Ñaata journaliste ñoo toog di semeur fi ñu toll yoo xamante ni kenn doone danoo mënut seen liggéey, doone danoo kii dëggu ci seen liggéey ak man ko tax ñu dugal leen frigo. Ana Ismaïla, ana soxna soosu doon def ci xawma 100% la, xawma nun koy waxee, ana ñeneen, ana Habib Mbaye, ana ñeneen ak ñeneen ñoo xam ñoo ñëpp ñu ngi teg, ñu teg leen frigo. Te ànd bi ñu génnee ñoom ñëpp li ñu wax mooy ñàkk a ànd ak moom ci li mu bëgg moo tax ñoom ñu def leen frigo. Te buñ àndoon ak moom ba léegi ñu ngi ci, te ñooña di xeex dëgg, te loola dañ koo jàmbat. Ismaïla mi def na benn bataaxel bu ko gën a triste, bu ko gën a jotale, bu ko gën a mat, directement jëmale ko président. Kenn du wax ne président dégg ko wala ku ko jege dégg ko, loolu moom kenn du ko wax, kenn du wax loolu. Beneen bi ci desaat, wax na ci ñi nga xam ne ñooy revue de presse yi. Loolu moom da ngay mujj nga xeeb presse Sénégal, nga xeeb leen, jàpp ne sax presse amatul gëdd, amatul gëdd. Xoolal ni ñuy defee revue de presse. Ahmed Ndiaye mi bu fekkee, Ahmed Aïdara laa bëgg a wax sax, Ahmed Aïdara bu fekkee li mu wax lu wér la, nee na 2012 bi muy jóge RFM, te ku nekk xam na ne daana def revue de presse yi, liñ ci daan dolleeg liñ ci daan yokk, moom moo gën a xam ne ay nit sax daan ko wax, ay kilifa yi wax na ko sax, nee na kilifa yi day def ba noppi ñu ne ko daggal lii, dindil lii ak bu lay jàll ak bu lay nangam. Parce que professionnel noonu lay def. Bu ñu defee revue de presse bi, ki ko war a déglu da ko war a déglu ne lii war naa jàll, lii war ta jàll, nan ko dindi, ndax parce que loolu il faut ñu contrôler. Nee na bi mu ne day dem Sen TV, diggante boobu ñu ngi ci biir campagne wala campagne may bëgg tam, moom ay Ahmed Aïdara moo ko nettali. Nee na président moo ko wax ne ko: "Ahmed, boo demee affaire yi nee na cóol ci ñun de, dina met." Mu ne ko: "Noo garaawut, su ma tàmbalee 3 fan rek nit ñi ñëw, ñëppay ñëw." Nee na ma tàmbale rek di dóor, nit ñi daal di tàmbale. Président na mu seet tët tët, affaire bi garaawut. Waaye léegi bu fekkee wax ji wax ju wér la, kon léegi nan la ñuy orienté journaliste yi? Bu fekkee ki koy orienté mooy orienté ko mu jëm ci moom, waaye orienté wu ko mu jubal wala mu dëggal. Te journaliste yi ñoom ñëpp ñi ci ëpp ci état bi leen kii, ndax parce que ñoom ñii ku ci bëgg poste ñoo lay invité pour ñu ne deema invité ndax président gis ma may défendre nangam, deema tudd ci revue de presse bi, di jël ay xaalis, di jënd ay émission, di jënd ay plateau yoo xamante ni da ngay bëgg di wax dara. Ñaare ku ci dem 2 fan, ñett wala ñeent nekk ci plateau yi, ñu fal la dara. Yow mi nii ki jaar ci yow pour fal la, am na loolu lay ki gis nga ko. Nee na kii yéeg na ci lii ba doon ci maire, doon ci député ci revue de presse. Loolu lu ko gën a dem doy waar, kenn xamul lu mu doon. Beneen bi ci des, dañuy wax ne Ahmed Aïdara mi yenn saay buy wax wala ñu mel ni moom bu ñuy wax, danaa du samay wax de, waxi revue de kii bi la, nu mu tuddati, si nangam bi moo ko bind, nangam site bi, wala ñu ne journal bi moo ko bind. Pourtant ñoom bu ñuy wax seeni wax, duñ wax ne ñun lii moom suñuy wax la, Xaala ak xiila dafa am. Bu fekkee yow yaay wax, waxal ne kon lii maa ko wax, lii maa ko dolli ci mbir mi. Bu fekkee ne yow wax ju garaaw la joo xam ne da ngaa bëgg a wane ne diw dafa xas benn gor, nga ne loolu du samay wax, waxi diw sàngam la, moom moo ko wax. Te yow bu dee say wax doo wax ne man maa ji wax nag moom samay wax, kon kay da ngay wax ne lii moom waxi diw sàngam la, lii samay wax la. Beneen bi ci desaat mooy comédien gi xañ na mën na cee am, waaye mën na cee bañ, ndax ñoom ñiy def revue de presse ñu déglu leen, loolu lu am solo la. Xañ na nag ku nekk xam na nooy def pour toj sa bopp ji. Nax li ci benn Sanjoogu wax lu ama kiimaan la, nee na ñiy def revue de presse ci mboolem organes yi du ñoom ñoo nekk professionnel yi. Duñ doon joxuñu leen ko ci cadre danoo nekk professionnel pour ñu jox leen ko, déedéet. Du seen niveau moo àgg ci niveau boobu, niveau professionnel pour ñu jox leen ko. Waaw, ñu ngi koy jox ñu xaw a gën a jege li président Macky Sall wax, mooy ab comédien wala mu jege kii wala nangam, xañ na ñu wala ñu jox leen ko. Ndax parce que traduire mbind sax am kii français nga traduiraat ko ci wolof lu xaw a jafe la, xaw a jafe la. Loolu njàng mu baax sax moo tax revue de presse bi ki ko waroon a def ku am niveau bu fort moo ko waroon a def, nga xam ne bu français bi yàqoo dina xam ne yàqu na, bu wolof bi mu koy wax tamit fekk mu dégg wolof bi lool. Loolu bokkoon na ci kii. Beneen bi ci des, Racine Talla mii yaakaar naa ne fii moo téléphoné ci élection député yi, yaakaar naa bi ñuy joxe résultat mu ne leen bu leen wax loolu, téléphoné directement ci télé bi ne leen yéen bu leen wax loolu, ay journaliste bu leen waxee noonu, ndax léegi Kobita la xaw ma nu mu wax ne leen bu leen ko wax. Mimi Touré léegi mu def déclaration en tant que ku jiite ab télé boo xamante ni dafa war a nekk télé bu neutre. Revue de presse yi man fi ma koy daaneele mooy revue de presse yi dafa mel ni dañoo war a delluwaat ci Pape Ngagne Ndiaye. Ñenn ñi ñoo ko mag wala buñ ko magul seeni moroom la, ay atam nekkul koo xam ne dañuy nett histoire bu yàgg, mi ngi fiy dund ba léegi, mais war ngeen a jël, war nañoo jël exemple ci ni muy daan defee revue de presse, ci rythme bi, ci fulla ji, ci fayda yi. Amu ci benn commentaire bu mu ciy def wala nga yëkki lu mu ciy yëkk sentir boppam ne mi ngi yëkkati boppam. Mais président da ngay gis ni bu ñuy def revue de presse bi sax ñoom plaisir bi ñuy yëg ngir bëgg a gaañ nit wala bëgg a detteel nit ngir bëgg, waaye kii moom day wax mbir mi ni mbir mi tëdd rek jeex ni fu fulla yem fayda yem fa fa la yem. Amu ci dara loo xamante ni tamit lu mbir mi garaaw garaaw yi tamit comme bind nañ ko dana ko jàllale, dana ko jàllale, waaye ci fulla, ci fayda, ci diiñ goo xamante ni gis naa, jàpp naa ne nit ku nekk war nga bëgg woy woowu. Am na ku ko fi woyoon woy woo benn jigéen, woy wu riise noonu, wu dëgg noonu, wu dale noonu ci kaw wu Pam Ngagne Ndiaye, ak woy wu ko sange sange noonu. Mosuma gis woy wu dayel noonu, dale noonu ci kudut journaliste sax bay journaliste, rawatina ci koo xamante ni dëgg-dëgg liñ leen xamal seen cosaan wala dara dañ daan tàllal di ñaan ak, waaye moom mu foñ loolu bañ ko ba buy def émission benn porox ndoll boo yëg ne kii bu noppee war nga ko cee jox dara amul. Sëñ bi delluwaat leen ci moom mi ngi dund ba léegi, ñuy ñaan Yàlla yàggal ak dundam te barkeel ko te Yàlla yëkkati ko. Gis nga am na loo xamante ni mu da nga wakkirlu ci Yàlla nag moo koy may wakkirlu wakkirlu. Mais revue de presse yoo xamante ni lu laale wut ak loola sax, revue de presse kuy def ak gàmmoom ak màggalam ak def dara jox la nangam nga filaale ko ci loolu xale yi wax filaale, ba ma joxee nangam ma filaale. Mbir mu ko gën a kiimaane doy na waar. Ñu ngi taxaw fii di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal sunu wërsëg, may nu mujj gu rafet. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.